Li amoon benn xale bu jigéen boo xam ni mi ngi tudd Amira. Amira dëkkee woon ci benn kër gu ndaw di fa dund ak maamam bu jigéen. Seen dund, dund bu ñàkk solo la. Amira xale la, 12 ans kese la am. Maamam bu jigéen kese la dëkkal ci kër gi, te maam ji mag la, màgget na lool ba tànk yi amatul solo, mënul doxal boppam dara. À chaque fois Amira day dem ci àll bi nga xam ni moo jege kër gi. Àll la boo xam ni dafa bari, fees dell ak garab. Bu ko defee mu wuti foofu luñ lekk. Malgré que àll bi ak garab yu bari yi amoon na garabu fruits yu ci nekk, waaye nag garabu fruits yooyu dañoo néew ci biir garab yi, te it yenn saay seen meññit du bari, du demee noonu. Bu ko defee bu tollee noonu, Amira ak maamam nu ñuy def mooy dañuy obligé Amira bu demee ci àll bi mu wut ay xobu garab yoo xam ni bu ñëwee moom ak maam ji ci lañuy lekk, ndax amuñ fi leneen lu ëpp loolu. Buñ lekkee ci loolu ba seen biir dëgër, am nañ benn teen boo xam ni moo jege woon kër gi, bu ñuy naan ci teen boobu la ñuy naan. Waaye nag à chaque fois lu dund bi metti metti su ñoom, li nga xam ni moom daan nañ ko dimbali ko mooy chaque jour dinañ ñaan Yàlla, tàllal ko seen loxo wala boog ñu sujjóot ñaan Yàlla liñ bëgg. Liñ bëgg mooy lan? Mooy seen dund boobu ñu nekkee, situation bi metti na trop, te ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla xettali leen ci loolu, yóbbu leen ci dund boo xam ni moo gën a neex. Benn jour, comme d'habitude, Amira génn dem ci àll bi di wuti luñ lekk. Mi dox ba yàgg gis benn waay buñ sànni, mi ngi tëdd ci àll bi. Mu waaxu ñëw ba agsi ci moom, xool ko, fekk waa ji deewul, waaye nag sonn na torop ba xamul ci boppam dara. Mu jël ko yóbbu ko kër ga gannaaw coono goo xam ni daj na ko ci, ndax moom xale la. Waaye nag luñ na ba yóbbu ko ci kër gi. Ba mu ko dugalee ci kër gi, maam ji gis ko ne ko: "Ay Amira, loo fi àndi nii?" Mu ne ko: "Maam, kii de dama ko fekk àll ba ñu sànni ko foofu, waaye deewul, moo tax ma andi ko fii pour nga dimbali ko." Maam ji sukkandiku ci lim xamoon ci xam-xami garab, faj ko ba mu wér. Gannaaw ba mu fa amee une semaine yu mat sëkk, waa ji daal dinay tane, wér bu baax a baax. Léegi nekkoon na ci coma, jóge na ci coma bi mu nekkoon, léegi xamaat na fi mu nekk, xamaat na boppam. Mu laaj Amira ak maamam ne leen: "Man lan laay def fii ak yéen, yéenay ñan?" Amira na ko: "Yow dañ la sànni woon ci àll ba, man maa la andi fii, fekk yaa ngi blessé ba mënuloo sa bopp dara, sama maam ji faj la." Waa ji ne Amira: "Kon yow yaa sauvé sama vie." Mu ne ko: "Yow yaa sauvé vie wu buuru dëkk bi." Ndekete waa ji mooy buuru dëkk bi nga xam ni fe la Amira nekkoon ak maamam jooju, donte ñoom nekkee wuñ ci biir dëkk bi, dañoo nekkoon ci àll bi nga xam ni dafa xaw a sori dëkk bi tuuti. Buur bi it daal di kontaan, fas yéene fay leen njekk loolu nga xam ni Amira ak maam ji ji nañ ko ko. Buur bi it xiif na, war na lekk, laaj na lekk. Amira ak maam ji amuñ dara luñ ko mën a jox lu ëpp lu ñuy lekk. Ñoom it ñu expliqué ko seeni kaa. Buur bi ñeewante leen, yaramam daw, mu jël leen yóbbu pale ba, teg leen ci palaas yu kawe nga xam ni léegi duñ soree ak ñu gën a kawe ci pale bi. Jamono jooju Amira mi ngi am 12 ans. Ba mu fa nekkaatee gannaaw loolu 3 ans ba am 15 ans, buur bi mujjee takk Amira. Nga gis ñoom ñaar seen situation fi mu jóge ak fi mu yegg, te liñ dimbali ko mooy ñaan. Nit ki lu mënti doon ay situation wam, ci jaaxle gu munti nekk, lu ko mënta arrivé, na xam bu baax a baax ni amul dara lu mën a dimbali ko lu ëpp ñaan. Ñaan, bañ a ñaan benn yoon, ñaan ñaari yoon, ñaan ñetti yoon, ne léegi ñaan naa ba sonn. Non, non, ñaan, insister di ñaan, parce que Yàlla dafa am jaam yoo xam ne dafa bëgg di leen dégg ñiy ñaan di ñaanaat, dafa bëgg di dégg seen baat ñi ñaan di ñaanaat. Beneen histoire bi, histoire benn waay la boo xam ne waa ji dafa pauvre, doon dund ak yaayam, jabaram ak i doomam. Moom dafa am benn patron bu mu daan liggéeyal. Waa ji nag dafa fonk liggéeyam loolu, lu muy def daf koy def ci anamin yim gën a matee.
Mu toog ba benn jour mu daal di absenté te daanul def loolu. Patron bi na ci xelam: kii de xam naa dafa absenté pour bëgg ma yokkal ko salaire am te duma ko wax, waaye nag loolu duma war a mën a booleeg moom, bu ñëwee dinaa ci yokk. Ba mu xëyee ñëw, comme moom par jour la daan fayeeku, bu xëyee bay wàcc lay fayeeku. Patron bi daal di koy yokkal, waaye waa ji waxul dara patron bi, laaju ko lan moo tax nga yokkal ma sama salaire. Mu continuer noonu, ñu continuer noonu comme d'habitude. Ñu toogaat lu yàgg, waa ji daal di absenté waat beneen yoon. Cette fois-ci patron bi dafa mer, mu ne kii li muy def moo ko tey, saa bu bëggee ma yokkal ko muy jéem a absenté, waaye li may def xam naa ko, li ma ci yokkoon ku si néew laay wàññi ba xam léegi nu muy def. Waa ji ba mu absenté ba la lendemain mu ñëw liggéey ba wàcc, patron bi daal di koy fayaat, wàññi ci li nga xam ni yokkoon na ko. Waaye loolu yëpp taxul waa ji réagir, waxul patron bi wow na, neewu ko tooy na. Loolu xaw a jaaxal patron bi tuuti. Ba mu xëyee, patron bi woo ko ba mu ñëw, mu laaj ko ne ko: yow da ngaa absenté benn jour, nga ñëw ma yokk sa salaire, waxoo dara. Nga absenté waat ñëw fekk ma wàññi salaire bi, waxoo dara. Léegi lan moo waral loolu? Waa ji ne patron bi: ba ma njëkkee absenté, sama jabar moo amoon doom, moo tax ba nga yokkee sama salaire ma xam ni kii li Yàlla daf ko dolli ci li may am pour sama wërsëgu doom jooju. Ba mu absenté deux fois, jour boobu sama yaay moo gaañu woon, moo tax ba ma xëyee nga wàññi sama salaire, ma xam ni lii mooy li nga xam ni Yàlla dénkoon na ma ko mu war ko yoree sama yaay. Léegi comme moom dem na, loolu dafay daal di dem. Nit keek lii wërsëgam kenn mënu ko seetee jot. De toute façon li nga xam ne moo am solo mooy na nga nangoo jël say responsabilité yi nga xam ni moom la la Yàlla gàll, te xam bu baax ni Yàlla jamais mu teg nit loo xam ni àttanu ko. Te Yàlla gémmiñ gum xar gu nekk sol ci wërsëg, ku nekk ak wërsëgam ak fa ko Yàlla di jaarale.